D'accord, ci sàcc googu sax la ñuy wuti. Mu di rapport Cour des comptes, Mame Mbaye Niang bi nga xam ni moo empêché woon Ousmane Sonko mu nekk candidat, moom tudd nañ ko ci ay irrégularité ci rapport Cour des comptes bi ñeel mbirum Prodac. Naka ngay jàngatee loolu? Te moom moo taxoon ni rapport am na, ni rapport amul. Finalement confusion du am ci Mame Mbaye Niang ay kàddoom.
Man bu fekkoon ni tey je suis un responsable, Mame Mbaye Niang dama koy interpeller.
Mame Mbaye Niang.
Waaw, Amadou Ba dama koy interpeller.
Sur quelle base?
Parce que Mame Mbaye Niang accusé wu fi woon ne Amadou Ba moo créé woon pré-rapport.
Oui.
Ah.
Oui, parce qu'il y avait une dualité aussi entre ñoom ñaar.
Ah.
Oui.
Kon Amadou Ba xamoon na ni rapport am na. Mame Mbaye Niang ci boppam xamoon na ni rapport am na.
Mais ñoom, il parlait de rapport et de pré-rapport.
Pré-rapport ci rapport lay mujj.
Waaw.
Ñoom ñëpp xamoon nañ ne rapport am na. Macky Sall xamoon na ne rapport am na. Mais jikkoy bandi lañ jaay. Nit ak seen tailleur constitutionnel boobu.
Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall. Seen ministre de l'intérieur bu ex ministre de l'intérieur boobu, borom bopp bu ndaw boobu, nu mu tudd ci?
Yaa ngi
Antoine Diome.
Antoine. Ah, ñu nekk autour de Macky Sall, dugal ko ci créneau boo xamante ni kenn comprendre. Loolu mooy lan? Yow waxi politique, politiciens yi bu ñuy xeex di sànnante ay clash, yow lan moo ci sa yoon ba ngay dugal di judi procureur di autosaisir affaire diffamation? Lan moo ci yoonu procureur ba muy def auto, ba muy def appel? Mais dëkk bi Sénégal day dëkk boo xamante ni da nga fiy accuser, da nga fiy condamner nit par diffamation, di ko alamaan 200 millions.
Oui.
Ban dëkk lañ nekk?
Pour la première fois de.
Ah.
On parle de franc symbolique.
Franc symbolique lañ doon laaj.
Lañ daan laaj. Mame Mbaye Niang conculé, ñu jàpp ko, exploité ko, utiliser ko. Xam nga tey jii ñoom ñoo ñu xañ Ousmane Sonko nekk président.
Oui.
Président conseil
Constitutionnel.
Ouais.
Badio Camara.
Mais Badio Camara, il faut qu'on l'amène en retraite quand même. Déposition de parrainage. Waxu fi woon ni ku sa dossier manqué dañuy xaar.
Oui.
Ba ñu def yëpp ba pare. Dossier Ousmane Sonko, ñu ne dafa manqué woon attestation de caisse de CDC.
CDC.
Ah, loolu moo taxoon ñu bloqué ko. Ñuy xaar loolu mu jénnee, le temps que ñuy xaar Cour des comptes jénnee résultat pour ñu jaaree ci Cour des comptes pour écarter Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko, parce que dafa am décision judiciaire moo tax mënul dem, condamnation définitive. Ñu ne Karim Wade, nu mu tuddati, kii de français. Léegi nag mu def deux pétale deux fois que la décision.
Rose Wardini aussi.
Mais c'est extraordinaire. Jàpp manipulation rek, njuuj njaaj. Macky Sall dugal dëkk bi yëpp ci njuuj njaaj, njuuj njaaj, te moom moo ko wax, bàyyi naa njuuj njaaj. Mais wolof lan la waxoon? Jikkook borom pax. Njuuj njaaj la yor yi mu yoree dëkk bi ba keroog muy dem, day doon njuuj njaaj. Ba mu demee ba xam ne nag bu deful teggil tànkam, moom mooy dugg ci pax bi, mu taxaw nag dem Cap Manuel wax ak Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye.
Donc lan moo nar nekk tey ëllëgu Mame Mbaye Niang?
Mame Mbaye Niang.
Ndax jàpp nga ni poursuite judiciaire dina am dëgg-dëgg?
Justice nañ def seen liggéey. Le nouveau procureur na autosaisir. Justice moo war a def liggéeyam. Am na loo xamante ni liggéeyu justice la quoi, parce que liggéeyu justice la.
Mais gis nañ Macky Sall daf ko commencé woon bi mu ñëwee, dafa indi woon CREI yi, am na ñu bëri ñoo xam ni tooñ nañ leen topp, mais dañoo mujj a rangé wu dem ci parti ñu bàyyi leen.
Léegi lan moo tax ñu jëlee fi Macky Sall?
Injustice.
Injustice boobu ak justice bananière bi moo tax ñu génnee ko.
Bokk na ci
Mais Diomaye bu defee justice bananière wala mu injustice, 5 ans bariwul de.
Bariwul de.
5 ans bariwul, te fii duñ fàtte. Man Macky Sall ba fenkat la. Gis nga jamono ba mu ñu waxee ne ba muy bëgg élection bi 2000 kii la, 2011. Wax ñu ne bu gagné 5 ans lay def, day réduire mandat am, du def 7 ans, 5 ans lay def. Te loolu xamoon na ni constitution bi mayu ko ko, mu wax ko, def ko promesse. Laa ne waa ji il n'est pas sincère. Et puis mu bàyyi les deux trois premières années waxu ci dara. Ba mu des 2 ans mu doog a organiser référendum, di ñu laaj, di laaj askan wi quoi, yàq xaalisu askan wi. Ah, te boolewu ci point boobu nga xam moo intéressé woon Sénégalais yi. Politique rek la doon def. Politique rek la doon def Macky Sall quoi.
Léegi bu ñu ñëwaatee ci wàllum li nga xam ne moo di wàllum Prodac boobee, parce que ñu ngi wax que ne am na 13 milliards yoo xam ne dañ ko génnee te amul traçabilité. Loolu aussi ci gestion yu ni mel, Mame Mbaye Niang ak ni ñu ko xamee aussi, est-ce que loolu quand même lu ñu war a mën a nangu la?
Mais Mame Mbaye Niang, ay 13 milliards ngeen di wax, mais les 42 milliards yi ñu jëndee ay armes nag.
Oui.
Nan lan agent eaux et forêts ñoom ñoo ko xaw ma ministre de l'environnement.
Oui, top secret la nee na de.
Waaw, fii.
Nañ top secret la bu ci kenn wax.
Mais Macky Sall, est-ce que xam ngeen ni Macky Sall nee nañu, xam nga kii wax na ko, nee na Macky Sall somme bu weesoo 2 milliards moom moo koy signé. Marché bu Waaw, bu weesoo 2 milliards, mais kooku koy jàpp.
Dafay jéggi prérogative ministre. Donc da ngay d'accord ci li maître Ciré Clédor Ly wax ni Macky Sall mën nañ ko poursuivre pour haute trahison.
Dañ ko war a jëli, dañ ko war a poursuivre, jëli ko, jàpp ko, teg ko ci table judiciaire bi.
Loolu de guleel lay doon ci Sénégal.
Mais pourquoi pas? Dina tax président yi ñëwati dootuñu foowe alalu askan wi. Dana xam ne léegi chef président bi askan wi moo ko moom, kon dootu fi toog naan te ngeen ma koy laaj ci njëkk. Ah, kenn dootu fi toog ay nit di dee doo jaale kenn.
Mais loolu bu ñu bëggee mu wàññeeku, est-ce que jarul ñu def ay assises, jéem a wàññi doole président de la République?
Mais dafa war a wàññeeku. Xanaa xam nga ni man tey jii bu ma doon laaj sa régime présidentiel lay dindi, def ko régime parlementaire. Waaw. Pourquoi pas?
Ah, mais suñuy député yi wax damay signé te du ma xoolal, damay voté du ma xool.
Mais loolu lañ Mais loolu moo ko defee su boobaa ñu changer format bi ñuy falee député yi.
Député yoo xam ne amuñu benn expérience.
Waaw, xanaa loolu kay.
Ñu changer format bi ñuy falee député yi, député yi peuple bi di leen fal directement. Mais dëkk dañ koy defar. Dëkk dañ koy defar, comprendre, dëkk dañ koy defar.
Ok.
Xam nga dëkk bu normal mooy Belgique, toogoon nañ fi ay ca moo am crise au sein de l'État. Mais mu toog xaw ma ñaata temps amul kii, amul premier ministre. Ba pare dëkk bi di fonctionner. Lu waral loolu?
Parlement par assemblée bu dëgër.
Assemblée bu dëgër et puis citoyen bu nekk xam li nga war a def di ko def. Ah.
Maa ngi dégg ci benn mag mu ne ñetti pouvoir yi muy assemblée nationale, presse ak président de la République, bu ci doon benn di manqué moom dafay génne président, bàyyi ñaari ñu continuer dox. Donc ñaar ñooñu rek mën nañu yore réew: assemblée bu dëgër ak presse bu jub.
Ah, wax nga wax ji, jub jub moo raar Sénégal. Assemblée bu jub ak presse bu jub ak njiitu président bu jub.
Mais est-ce que du jar tamit ñu delluwaat ci njàngale mag ñi? Am na njub ñu doon jàngale ci seen ay téere yi, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni El Hadj Malick. Est-ce que du jar aussi ñu jël seen ay téere dugal ko ci système éducatif bi?
Boobu day fekk nga moom sa école.
Kon ñàkk moom école moo tax yooyu mënul dugg.
Mënul dugg. Serigne Saliou dindiwu fi école Touba, école français yi Touba.
Waay.
France yëngu. Mu ne leen wax leen mu ñaata ngeen ci def ma remboursé leen. Sénégal moomul école bi de.
Déedéet.
Moomul école bi. Cheikh Anta Diop jógewul fii, lu tax mosul jàngale université? Xam ngeen ko?
Déedéet.
Parce que école université français yi la, te moom comme il est contre ligne de politique français yi, ñu boycotté ko ne doo fi jàngale. Li ñu fa jot a am, Abdou Diouf moo ko may sax, moo ko kii ba mu yolomal tuuti, utal ko laboratoire muy liggéey fa. Te Cheikh Anta Diop laajoon na tefesu Mbuur bi de pour def énergie nucléaire, jël ndoxu géej gi soppi ko ndox mu neex. Li Macky Sall signé démb 45 ak Arabie Saoudite.
Oui.
Cheikh Anta Diop Depuis Senghor la ko laaj pour def ko.
Société dessalement.
Sénégal dootuñu fay ndox, dootuñu fay courant. Senghor bañ. Abdou Diouf ñëw, mu ne ko bëgg naa ko, mais bu ma ko defee tubaab bi jëlee ma fi. Imagine ngeen loolu.
Donc ba léegi dañu nekk ci néocolonialisme.
Mais moo fi nekk, moo fi mës a nekk. Gars yi signé wuñ indépendance, contrat lañu signé.
Ok, léegi bu ñëwaatee.